Yi xam ngeen ne xeex bi mu njëkk a xeex mooy xare Badar. Xam ngeen ne xare Badar lu doyoon waar la, ci 17 fan la xew ci weeru koor. Xam ngeen ne xel yonent bi sallallahu alayhi wasallam booba ñu àndaloon bariwuñu. Bi mu jógee itam jógul woon ngir xare, ndax li taxoon mu jóg moo doon ndax sax mooy sulhul Hudaybiya bi nga xamee ne xare Badar Yàlla nangu na nam na mu am, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi ànd ak moom ci xare bi, bi ñu jógee jóguñu woon ngir xare. Dafa fekkoon ne waa Makka ni ñu daan jaay ak jënd lañ daan sàkk lu ñuy wax caravane boo xam ne dañuy dem Sham di dem Yaman, waxtu sedd ak waxtu tàngaay. Bu ñuy dem kenn ku nekk loo amoon ci alal da nga koy yëkkati ci xaalis ne boo demee nañ ma jëndal nangam, bu ko defee da ngay fay ki lay jëndal. Dañuy fay itam mbooloo moo xam ne ñooy ànd ak ñoom di leen aar. Bu ñu demee ba jënd marchandise mi, bu ñu ñibbisee ñëw ku nekk ñu jox la la nga jëndul woon nga jaay am alal. Bi nga xamee nag waa Makka génne nañu yonent bi ak saaba yi Madina, seeni alal des fa, ñu rey ci ñoom mbooloo, wàññi ci ñoom seeni nit, ndax am na seeni mbokk yu bari yoo xam ne des nañ Makka te mënuñu génn, amit ñu bari ñoo xam ne tuuboon nañu, waaye yéefar yi nanguwuñu leen a bàyyi ñu dem Makka. Loolu tax nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam suñu borom xamal na ko ne lépp loo jëlee ci yéefar yi Makka yi lu dagan la, ndax liñ leen def ak liñ leen ameel. Ñu dégg nag njëgg moomu nga xam ne Abu Sufyaan moo ko jiite, ne jóge nañ Saam yenu alal ju bare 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 jëm Makka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di jóg nag ànd ak 300 nit rek, ndax booba jóguñu woon ngir nit rek, ndax booba jóguñu woon ngir xare ji, ñu ne dañuy dogale njëgg ma nangu alal ja, loolu lañ taxoon a jóg. Biñ jógee itam ñu ànd ak moom itam def nañu seen xel ci alal ji nga xam ne alal ju bari la ba amul dayo. Bi ñu jógee jëm ca Abu Sufyaan itam xamal nañ ko, ndax moom fu mu toll daf daan laaj ak di yónnee ay ndaw ñu ni ko nettali xabaar yi Muhammad. Bi mu déggee ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam jóg na te moom lay dogale ci ngir jël li nga xam ne moom la ñu amee, mu dal di seet ku ñuy wax Damdam ibnu Amrin, mu fay ko ne ko nga daw dem Makka léegi nga wax leen ni leen seen alal jaa ngi sànk, Muhammad dana ko jël. Fekk na ku ñuy wax Atika bàjjan la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am na gént bu mu géntoon, dafa yeewu ne woo Abbas mi nga xam ne ñoo bokk baay, ne ko man de gént naa gént bu ma jaaxal. Mu ne ko gént gi dama demee? Mu ne ko man daal dama gis benn waay boo xam ne dafa war gëléem dikk ba ci xuru Makka yi, dal di yësal gëléem gi, dal di taxaw, dal di yuux fu baatam joti ne yéen warkati Makka yi, gannaaw 3 fan na ngeen xëy dem fa ngeen di deexe ji. Mbooloo mu du jeex wër ko, mu dal di waaxu dugg ci jàkka ji ci kaaba gi, dal di yuuxu fu baatam joti ci kaw kaaba gi, dal di waxaat li mu waxoon. Mbooloo mi topp ko, mu dal di génn dem ba ci ba li ñu naan Abu Qubays, yéeg ba ca kaw, dal di yëkkati baatam nu mu gën a kawee ni yéen warkati Makka yi, bu ñu fi amee 3 fan na ngeen génn yéen ñëpp dem fekk seenu dee. Dal di fab benn bolok aw doj sànni ko, doj wi di riir ju ba ci suuf, doj bi dal di toj tasaaroo, amul benn kër wala benn néeg ci Makka lu dul ne toj it ci doj wi dugg na ca biir. Dal di koy nekk Abbas ne ko nag lu doy waar lu ma jëm, mu ne ko yow day gént nga gént benn waar, waaye nag bu ko wax kenn. Mu ne ko waaw yéen bu ko wax kenn. Ah, Abbas dal di dajeeg nag Ibnu Haris, xaritam la woon, nekk li ko de Shayba ibnu Rabia. Shayba dal di dem nekk li ko Utba, kooku nekk li Walid. Gént gi dal di siiw ci Makka ba ñu waxtaane ko ci grand place yi. Benn bis Abbas aksi, Abu Jahl ne ko waaw yow, waaw li xew nag géntu Atika nag. Mu ne ko lu Atika gént, Atika géntul dara. Mu ne ko gis nga lenn laa lay xamal, 3 fan ñi mu wax bu amee te dara xewul, daanu bind téere boo xam dañ koy aj ci kaaba gi, wane ne yéen giir ab Banu Hashim yéene ñi dàq fen ci arab. Yëg nga loolu. Abbas waxul dara, daal di génn rek. Wax jooju nag Abu Jahl wax, jigéen ñi giir Banu Hashim dégg ko mu naqari leen lool, ñu daje daal ne yow day Abbas indil nga nu gàcce. Omar ibn Hisam li mu wax xas ñun ñëpp ci kanam ñëpp, waxuloo dara. Mu leen wax noppi leen bu subaa jàmm, parce que ñaari fan wéy na, mu ne leen bu subaa jàmm danaa daje moom, danaa ko wax lu xor xalam. Ci ëllëg sa Abbas dal di xëy rek dal di wuti jàkka ja. Ba mu dikkee seen Omar ibn Hisam dal di wax wuti ko rek ne danaa wax dara rek, bu delloo ci wax dinaa ko wax tey lu mu mënoon. Noonu Omar ibn Hisam moom dal di tëb ne bëxët ñëpp daw génn, mu ne ah Kii moom dafa ragal rek ma xas ko. Ndekete woon li mu dégg na dégg na. Ndeke Damdam moom moomu Abu Sufyaan yónni woon fay ko, dafa agsi dal di yooxu ca fa baatam jafe, ne leen yéen waa Makka ñàkk ngeen seen alal ja, daw leen lu waay amoon nga xam ne ñàkk na ko, Muhammad dogale na Abu Sufyaan, lu ngeen gaaw gaaw Muhammad dana leen jiitu ca alal ja. Ah, mu xam ne géntu Atika xew na. Damdam daal di dugg ci Kaaba gi, yooxu fa baatam jafe wax la woon, yéeg ci Abu Qubays wax la mu waxoon. Waa Makka ñëpp képp koo xam ne góor nga génn nga ak sa gànnaay ak loo amoon. Umayya ibn Xalaf rek moo génnul, ndax dafa amoon waa ji ko ameeloon ak jumu ameeloon alal te koo fay. Mu ne kooka ñëwal nga dem sama place, nga dem ca dogale ñu alal ja faye ma loolu. Kooka nangu. Ba ñu demee ñoom ñëpp, ndeke Abu Sufyaan moom itam yónni na ndaw ne ko nga dem rejul Muhammad, seetal Muhammad ba xam luy mbiram ak fu mu toll. Fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu mu génnee moom it dégg na ne waa Quraysh kat dégg nañu ak jógam ba ñoom itam dajale nañu mboolem luñ amoon ci gànnaay ak ci ay góor, ñu ngi jëm si ci moom di ko dogale. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal di jubal yoonu Makka. Mu jubalee yoonu Makka ba ci diggante bi mu àggee fu ñu wax Zafraan, mu dal di wàcc tuuti, noppul tuuti jóge Zafraan dal di romb Sanaya, romb ba bu ñuy wax Alxannaan, bàyyi ko ci ndeyjooram, dikk ba jub teen yooyu ñu tuddee Badar, mu dal di wàcc. Bi mu wàccee mbooloo mépp wàcc, mu waraat fasam ànd ak Abubakar dong, waa ko ba fekk génn góor gu bokk ci arab yi toog, mu nuyoo moom, laaj ko mbirum waa Quraysh, laaj ko mbirum Muhammad ba xam lu mu ci xam. Góor ga ne ko du ma leen waxal dara ci Muhammad wala ci Quraysh lu dul ngeen wax ma yéen ñaar ñi yéen ay ñan ak fu ngeen jóge. Yonente bi ne ko bala laa wax dara nga wax nu. Mu ne ah da ngeen koy jëndee? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne waaw, kon nag li ma leen di wax moo di ne nee ñu ma daal Muhammad génn bis sàngam, dox na ñaari fan, bu fekkee ne ki ma wax li ma wax dëgg la, tey jii war naa toll ci béréb sàngam, muy bis ba yonent bi génnee bii itam fa mu toll. Mu ne waa Quraysh itam nee ñu ma génn nañu jóge Màkka ci bis sàngam, ñu ngi dox jëm si fii, bu fekkee ne ki ma wax day li ma wax dëgg la, tey jii ñu ngi toll ci béréb sàngam, te fa mu wax itam fa la waa Quraysh toll. Abu Sufyaan moom bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu àggee ci diggante boobu, yónni na ku ñuy wax bés bés ak Adi Ibnu Amrin, ne leen ngeen dem topp tool ma xabaar yi xew, lu xew ci waa Quraysh ak lu xew ci giir ba ci Abu Sufyaan. Abu Sufyaan itam moom itam ba mu yónnee dikk na ba agsi ci teeni Badar, mu fekk ku ñuy wax Majdi Ibnu Amrin, fekk ñaar ñi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónni woon, bi ñu dikkee ba agsi ñoom itam ci teen yi, ñu yësal seen gëléem, dégg nañu ñaari xale yu jigéen yi waxante, kenn ku di fay morom mi bor, ki muy fayu ne ko muñal bu ëllëgee njëg muy jóge Sham daañu agsi, danaa ca liggéey fay la. Ba mu ko defee Majdi ibn Amr moom nga xam ne moo jóge bokk ci Quraysh te nekkal leen fa, dal ne waaw waaw dëgg la, noonu la, bu subaa daañu ñëw, bàyyi ko rek dana la fay. Ba pat ak at yi dégg wax jooju, dal di fab seen mbuus duy ko ci teen yi, delluwaat seen gëléem dem. Si tuuti Abu Sufyaan dal di agsi, bi mu ñëwee fekk Majdi ci ndox mi, mu nuyoo moom ne ko waaw ndax gis nga dara lu la amal sikk? Mu ne ko am na daal ñaari gawar ñoo xam ne yësal nañu ci tund wii, dikk nañu duy fi seen ndox ba dem. Abu Sufyaan daal di waaxu ba fa ñu yësaloon, mu daal di fab ci puuri gëléem yi, daal di koy safar ñi, gis xooxi tàndarma, daal ne lii day yefaru waa Yasrib la, mooy Madina Munawwara, ñii Madina lañ jóge. Daal di ne ko waa Madina jege nañu, daal di ànd ak njëgg mi wacc Badar ci càmmooñ, daal di dogi tàkkal géej ga, daal di wuti Makka, daal di raw. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yónni Ali ibn Abi Talib ak Saad ibn Abi Waqas ak Zubayr ibn Awwam, ñu dikk ñoom it bi ñu jegee teen yi, jàpp ñaari gaay ñoo xam ne ci waa Quraysh lañu, ñoo leen yónni woon ñu duy si ndox. Ñu daal leen di jàpp indil leen yonent bi, fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli. Ñu daal di tàmbali di leen laaj ne leen yéen ñi waa ñan ngeen? Ñu ne nun day waa Quraysh lañu. Ñu ne leen déedéet, waxu leen dëgg, tàmbali di leen dóor, di leen dóor ba mu yàgg ñu ne nun Njëgg ma ca lan bokk, ñoom Abu Sufyaan a ànd, ñu daal leen di bàyyi. Yonent bi sëlmal ne leen yéen bañ leen waxee dëgg ngeen dóor leen ba ñu fen leen ngeen bàyyi, ñii waa Quraysh lañu, toog leen ñu toog. Mu rek leen di wax ne leen léegi waa Quraysh ñaata lañu, ana fu ñu nekk? Ñu ne ko ñu ngi ci gannaaw tund wi. Mu ñaata lañu? Ah, bari nañu lool. Ñaata gëléem la ñuy rey bis bu nekk? Ñu ne léeg-léeg juróom-ñeent, léeg-léeg 10. Mu ne kon diggante 1000 ak 900 lañu, ñu ngi toll foofu. Ne leen waaw, ñu ngi ci gannaaw tund wi. Ñu ne waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wëlbatiku ne leen nag Makka ngoog, lu ñu amoon ci gànnaay ak lu ñu amoon ci góor fas nañu yéene dajeeg yéen. Dal di xam ne nag waa Madina daal di wëlbatiku ne xam ne ñii bi ñuy génn kat ñi ànd ak moom ñëpp bi ñuy génn génn ñu woon ngir waaju xeex, te xëy na bu ñu xamoon ne xeex la xamul danañ ànd ak moomam déet, dañoo génnoon rek ngir dogale njëg mi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ne nit ñi yéen gaañu junjal leen ma. Sidna Abubakar daal di ne ko yow yaa yonent Yàlla bi, woote nga nu dëggal la, ànd nañoo ak yow waxtu woo xamee ne doon nga xuus géej gi sax daanu ko xuus ànd ak yow, waxtu woo xamee ne daje nga ak sab noon daanu ànd ak yow xeex, jaayante nañoo ak yow ci sunu deret ak sunu alal ak sunu kàttan. Ba mu àggalee Sidna Omar jóg daal di wax loolu, Miqdaad Ibnu Xaalid daal di jóg wax loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu waxaat waxam jëm waxoon. Saad Ibnu Muaaz dal ne ko mu mel ne kon yow yonent Yàlla bi nun waa Madina ngay wax. Mu ne ko waaw, yéen laay wax, yéen tax may wax. Mu ne ko nun day wedd nañ leen, nu gëm la, bi nga dikkee ànd nañoo ak yow, jaayante nañoo ak yow, ba nu jaayante ak yow ci Aqaba booba dem ne woon daanu la aar ni ñuy aare suñuy doom ak suñuy soxna. Léegi nag jóge nañ ca loola, yokk nañ ci ne boo xuusoon géej gi nu xuus ko ànd ak yow. Bu fekkee ne xeex rek la, ñu mën a xeex lañu te tabe nañu ci suñuy bakkan ak suñu alal, noo ngi ànd ak yow foo mën a jëm. Duñ la wax mukk ni nga xam ne noonu la nit yi Moussa waxoon Moussa, ànd ak sa borom ngeen dem xeex, noonu ngeen di nekk fii. Dan naan la ànd ak sa borom ngeen xeexi, nu ànd ak yéen di xeex. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di bëgg, ñu xam nag léegi ñu àndoon ak moom kat fas nañu yéene nangu nañoo xeex. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen suñu borom kon dig na leen ne dana leen benn mu jox leen njëgg ma wala mu jox leen waa Quraysh ak li ñu amee, waaye xam nañ ne njëgg ma raw na, léegi xeex a def. Ñu daal di fagaru. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na kat ñun wacc gannaaw ñoo xam ne bu ñu xamoon ne daanu xeex kon du ñu des gannaaw, parce que boobu ku ñu wax Kaab ibn Malik ànd na ca. Ah, ñu daal di defaru nag bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di jóg nag wuti Badar. Bu mu dikkee ba jub teen yi daal di wàcc foofu, ku ñu wax Xibaar ibnul Munzir daal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax fii nga wàcc ndigal la Yàlla digal nga xam ne sañuloo ko bàyyi wala sa xel rek ak xalaat la? Mu ne ko déedéet, xel ak xalaat rek la. Mu ne ko fii nag jubul, nanu wàcc ba agsi ci ndox mi ñu njëkk a jot, mu ngaa daw gas teen yëpp xëttale ko, gas kanam boo xam ne ndox mépp daf ciy daje ci suñu kanam, nu am ndox, suñuy noon du ñu am ndox. Mu ne ko wax nga dëgg, mu def, mu daal di def noonu. Bi nga xamee ne def nañu noonu, fekk na bi ñu jubee Badar, waa Quraysh itam jub Badar, ñu war a daje te amu ci kenn ci ñoom fu xam fu moroomam toll. Suñu borom da fekk metti naaj wi ak tàngaay wi, suuf si ñuy jaar di suuf su nooy, dox bi yéex. Suñu borom nëmmul waa Màkka jiitu yonent bi ca Badar, mu sotti taw boo xam ne dëgëral na suuf si ba nga xam ne seeni jéego dana woyof, ndox ma seral leen ba seen doole dellu soit ñoom ak seen kattan, ñu taalaat si ñam taatan itam ba seeni mbuus fees. Bi ñu agsee itam daal di gas noonu ndox mi féete seen ñoom. Yéefari Makka yi ñoom toll ca al udwatul quswa ba tey diggante Aqanqal ak Badar ci fi ñuy wax yàlla yàlla. Bi ñu dalee foofu ñu daal di yëg ne ñoom itam kat Abu Sufyaan yónnee na ndaw, nee na njëgg mi raw na ko dem na Makka. Am ci ñoom kon ñu ne léegi dañoo jugoon rek ngir aar suñuy alal, léegi raw na nan wàññi ko. Abu Jahl ma gënoon a bañ yonent bi ba tey toll ci mbañam nga rek ne déedéet duñ dellu, dañuy daje Muhammad rey leen ba ñu jeex tàkk, wala ñu daw ñu toog ci ndox mi rey suñuy gëléem noos, woykat yi woyal nu, arab yëpp dégg ko xam ne jàmbaar la ñu ragal nu kenn, duñu dañ di ñu ragal ba faw, loolu la ñuy def waaye duñu dem. Ba mu ko defee gën a déedéet day yàq rek. Ba mu ko defee wala ñu dem ba ca kanam rek. Ah, jur Banu Zuhra ne ñun de dañoo génnoon rek ànd ak yéen ngir aar suñuy alal, dimbali leen itam. Léegi daal gannaaw raw na ñun dañuy dellu. Amul ngir Banu Zuhra kenn koo ci xam ne fekk na Badar ñu dellu ñoom Makka.
Ah, bi nga xamee ne nag waa Makka jóge nañ ci xur wi ba yéeg tur mi nga xam ne moo dox seen diggante ak Badar, Umayya ibn Xalaf moo war gëléem gu xonq jiitu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ko séenee dal di ne bu fekkee ne gaa yi ñii ñëw am na ci yiw bu nekk ci kenn ci ñoom, ci borom gëléem gu xonq la, borom gëléem gu xonq ji jiitu. Umayya ibn Xalaf ne léegi nanu dellu, suñu alal Yàlla rëccal na ko, bu nu xeex nan dellu, jógunu woon ngir xeex. Dal di yónnee ne na ngeen yëg loolu lépp, mu dal di dellu. Amr ibn Hishaam dal ne déedéet, dafa ragal dong, gis na moom rek fitam bi naaw, ñun loolu wax duñ ci def lenn. Ñaa kon xeex, ñu ne la kon nañu xeex. Bi nga xamee ne nag dikk nañ ba gaa ñi jàkkaarloo, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu kenn yëkkati jaasi wala xeej wala fet lu dul ne wax naa leen ko. Gaa ñi avancé rek di jëm si ci ñoom. Am na ku ñuy wax Laswat Ibnu Abdul Asad, ku ñaawoon jikko la, ku soxar, ku bëgg xay la. Mu dal di giñ ne moom de mbalk mii waa Madina tabax dana ca naan wala dana ko màbb wala mu dee bala cay agsi. Dal di wax rek bu ci mbalk ma, Hamza ibnu Abdul Muttalib dal di koy dogale, caw ko jaay si, dagg tànk ba, mu daanu ci suuf di raam mu ci mbalk ma bëgg lim gi ñoon am sa dellu ko jekkale. Na benn mawlaa Sidna Omar ñu fett ko, mooy ki njëkk a dee ci lislaam. Bu ko defee Umayya ibnu Xalaf, Utbatu ibnu Rabia dal di génn ànd ak Shaybatu ibnu Rabia mbokkam, ànd ak Walid ibnu Utba doomam, dal di ñëw ne yéen Muhammad dañoo bëgg nga génne ñett ñoo xam ne suñuy naawle nañu, ñu xeex ak ñoom. Ba mu ko defee am ñu bokk ci Lamsaar génn, ñu ne ñun waxuñu ñii, suñu mbokk yi nga xam ne dañoo gàddaaye Makka ànd ak yow lañu wax. Yonent bi daal di ne kon Hamza ibnu Abdul Muttalib, Ali ibnu Abi Talib ak Shaybata ibnu al-Xaaris nañu génn ndaje. Utbatu ibnu Rabia dal daje Hamza ibnu Abdul Muttalib, Hamza négalu ko daal di koy rey. Shaybata ibnu Rabia itam Ali kii Ali ibnu Abi Talib dogalee al Walid ibnu Utba daal di koy rey fi saasi. Shaybata nag nga xam ne bàyyi la ci yonent bi, dafa nekkoon ku mag ba amul kàttan, mu daal dajeeg Shaybata ibnu Rabia, kenn ku ci nekk dóor sa morom jaas, ñaari jaas yi weesaloo dalandoo. Utba tànkam dagg. Seydina Ali nag Seydina Hamza daal di ak Shaybata ibnu Rabia daal di koy jekkali. Ba mu ko defee nag waa Makka daal di gëdd saxaaba yi nag. Yonent bi ne leen bu ñu leen gëddee rek fekk leen, waaye bu kenn xeex, ñu fekk leen, ñu daal di dellu gannaaw. Yonent bi daal di tibb ci suuf ba loxoom fees, mu sànni leen ko ne shaahatil wujuh, seen fit yi daal di naaw. Mu ne nag daañu song leen leen, daal di dal ñoom 300 lañu, daal di song 1000, daal di dajeeg ñoom. Booba suñu borom daal di yónni malaayika yi, 3000 ci malaayika. Malaayika yi wallu nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari yoon, ñu ne ñett, waaye amu ci yoon mu ñu xeex, dañoo dikk rek ngir bari lim bi lu dul Badar. Badar nag bi nga xamee ne ak si nañu dimbale ni jullit ñi ba jullit ñi gañe yéefar yi. Nettali bi nga xam ne moom la ñu nettali wallu malaayika yi itam am na ay seede. Am na ñaari gaay ne seen meeteel yi weex la, laf fi dafa féete gannaaw, ki leen jiite moom meeteel bu jaune la ay muy Seydina Jibril, laf fi féete gannaaw. Ñu leen gis lu mel ne aw niir, ñu dégg ko naan xayzuum aqdim, xayzuum aqdim. Mu ne sama mbokk mi ma dendaloon moom càngum xolam dal di xotti ko ci saasi mu dee. Man dem naa ba bëgg a dee, waaye Yàlla dogal sama àpp mat. Mu ne li nu gis mënuñu ko nettali. Bi nga xamee ne niir wa wàcc na jege suuf, borom fas yooyu jóge ca, nee na ku ñu romb rek bala ñuy gis melxati jaas yi, ndax dafa lëndëm ba mel ne guddi, seen poussière bi nga xam ne seen jaas yi ak xeej yi mel ne ay biddiw ñoo dal di faagaagal ñooñu. Waa Màkka bi ñu delloo di nettali ne nu nun day amuñu lenn lu ñu def lu dul dajeeg 300 ñooñu, ñu rey ñii, jàpp ñii, joñ ñu, defuñu lenn, waaye nag yedduñu suñu bopp, ndax gis nañ loo xam ne kenn xamul lu mu doon, xamuñu nit lañu, xamuñu ay jinne lañu, booleeg njàmbaaru waa Madina ñi nga xam ne kenn ku ci nekk bëgguloo lu dul dee, nga xam ne kenn ku ci nekk sax bu leen dara walluwul woon, kenn ku ci nekk bu reyee kenn ci ñun dund dootu neex ci ñun waa Màkka. Ba mu ko defee bu ñuy wax Xabbaab ibnu Larat daf daan yett ay fet di ko jaay ci bertalu Kaaba gi, mu daal ne ñooñu malaayika yee. Ba mu ko defee Abu Lahab dal di mer, loolu naqari ko ba mu dal di koy talaata daaneel ko toog ci dënnam. Safiyatu ibnu Abdul Muttalib moo fab ak xer dóor ko xaañ ko. Bi nga xamee nag kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeex bi metti na ba nga xam ne gañe nañu.
Noonu Yàlla bi nga xam ne mooy bi gën a rëy di Abu Jahlin, fekk na gént gu mel ne ga Aatika géntoon, ku ñuy wax Juhaym Ibnu Salt Ibnu Maxaamata Ibnu Mutalib, moom it gént na gént goo xam ne bi nga xamee ne suba la ñuy xeex, nee na man day gaañ gis naa loo xam ne mu ñu ne lu mu doon loolu lan la, mu ne man de dama gis waa joo xam ne dafa war ci fasam womat gëléem dikk ba agsi ci biir tant yi, daal di jam gëléem ga, deret ji fekk amul benn tant ci tant yi lu am na toqi deret yi ca dugg. Mu daal ne Omar ibn Hisham xëyal dee, maanaam mooy Abu Jahlin, dal di ne yow Nadr ibn Shayba ibn Rabia xëyal dee, Utba ibn Rabia xëyal dee, Walid ibn Utba xëyal dee, mais Umayya ibn Xalaf xëyal dee, ba lim ñu bari ci gaañ yi ñëwoon Badar. Bi ko Abu Jahlin yëgee daal di ne ah beneen yonente googu di bokk ci biir Abu Mutalib, waaye boo liggéey da ngeen xam kuy dee. Ba ëllëg daal ne suñu borom képp ki nga xam ne kii ci ñun ñaar muy ñee wala muy nun moo gën a dogu bokk ci ñun di gën a indi lu kenn xamul, Yàlla nañ ko rey ëllëg. Ndekete boppam lay ñaanal tax yëgu ko. Ci ëllëg saa bi ñu dajee xeex boobu daal di doxe noonu, ñu gañee fekk na Omar ibn Hisham moom nga xam ne mooy Abu Jahlin bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam yónnee Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud nit ku gàtt la woon, ku tuuti, taxul woon a am doole ci xeex. Bi ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne wëral nga jekk li ñu dem te nga seetal ma Omar ibn Hisham maanaam Abu Jahlin ndax rey nañ ko wala déet. Fekk na Abu Jahlin Muaz ibn Amr mi ko rey fekk na ko mu nekk ci biir garab yoo xam ne yi naqari naa àgg, mu fel garab yi ba àgg ci moom, fekk ko mu taxaw moo Ikramata ibn Abi Jahlin doomam. Bi mu agsee jaay ji mu dóor Abu Jahlin, nee na yeel bi dafa naaw mel ne xooxu new boobu nga xam ne dañ ciy dóor sàpparka mu feles ko ni muy naawee. Mu ne waaye ba mu ko defee Ikrama mi nga xam ne mooy doomu Abu Jahlin dóor ma jaas ci diggante sama baat bi ak sama mbagg mi ba sama loxo bi dagg ba nga xam ne wenn suux wu sew mooy la nga toog ci, may diri loxo bi ba xeex bi jeex, ma dëgg ci loxo bi ak sama tànk xëcc ko mu tàggali ko, ma dem wacc fa Abu Jahlin mu daanu ci suuf di wequ. Ma ko defee Muawwad Ibnu Afra aksi jekkli ko. Bi nga xamee ne nag xeex bi dem na ba nga xam ne léegi gañe nañ leen ba dañuy jàpp nag ñi nga xam ne ñoom la ñu gañe. Umayya Ibnu Xalaf nekkoon na xaritu Seydina Abdurahman Ibnu Awf. Bi nga xam Seydina Abdurahman Ibnu Awf bi muy rekki mbubbi koŋ yi ak gànnaay yi waa Makka ak nga xam ne kenn ku ci nekk loo ci mën a fab rek da nga koy fab, bebaru ba loxoom fees, mu dajeeg Umayya ibnu Xalaf. Umayya ibnu Xalaf nag xaritam la woon, waaye ba tey ci yéefari Makka la bokk. Umayya ibnu Xalaf ne ko yow fekk Umayya ibnu Seydina Abu Abdurahman tuddul woon noonu bi mu tuubagul, mu ngi tuddoon Abdu Amrin. Bi mu tuubee nag te yonent bi soppi turam ne ko Abdurahman Ibnu Awf. Umayya ibnu Xalaf bu ko woowee turam wi woon yaa Abdu Amrin du ko wuyu. Mu ne ko nag yow léegi gannaaw sama xarit nga dama lay woo te ni ma la xamee bu ma la ko woowee doo ma wuyu, te yow tur wi nga tudd Abdurahman man xamul luy Rahman, du ma la woowee lu ma xamul, nan wut tur woo xam ne dañ koy diggaale suñu diggante ma di la ko woowee. Kon yow Abdul Ilahi laa lay wax. Abdul Ilahi jooju la ko tàmm di ko daan ko woowee nag ba boobu. Mu ne ko yow Abdul Ilahi ndax bëgguloo soow mu bare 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 bare, jàpp ma def ma jàmm, bu ko defee ma jox gëléem yu bare laa lay jox, moo gën mbubb yi mbubbi koŋ yi nga amee, mbubbi weñ yi jaas yi. Dina Abdurahman ibn Awf daal di wàcc la mu amee woon, daal di téye Umayya ibn Xalaf mu ànd ak doom noonu. Seydina Bilal daal di jóge fee, fekk Umayya ibn Xalaf moom moo daan mbugal Seydina Bilal. Bi ko Seydina Bilal séenee daal ne haha Umayya ibn Xalaf boo rawee Yàlla naa dee. Ah, Umayya ibn Xalaf daal ne Seydina Abdurahman ibn Awf dégg nga li doom ji ñuul ji wax. Mu ne ko waaw, dama ne soo rawee Yàlla naa dee laa wax, soo rawee Yàlla naa faatu. Mu daal ne ko Seydina Abdurahman ibn Awf ne Bilal wax dëgg Yàlla bu ma xaj man wàcc naa mbubb ko mi nga amee woon ndax kii. Mu ne ko dama ne bu rawee Yàlla naa faatu laa wax. Daal di yuux fu baatam gën a joti ne leen noonu Yàlla bu màgg baa ngi nii, yéen soppe Yàlla yi ñëw leen. Ñu agsi wër ko ne ndombo. Benn waay moo njëkk a dóor doomu Umayya ibn Xalaf boobu. Bu mu daanoo Umayya ibn Xalaf dal di yuux yuux boo xam ne kenn mësula dégg bu mel noonu, jaas yi dal di koy subbante ba mu daggatoo. Moo tax Sidina Abdurahman ibn Awf ne Yàlla na suñu borom yërëm Sidina Bilal, Yàlla na ko yërmande Yàlla dal, xaj na ma sama mbubbi koŋ yaa jaas ya, xaj na ma itam sama jaam boobu ma naroon a jàpp. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Abdullah ibn Mas'ud bi mu agsee fekk Abu Jahlin di xar-xarle, mu fab tànkam teg ko ci dënn bi ne ko yow noonu Yàlla bi xam nga ni Yàlla toroxal na la. Mu ne ko lu ma toroxale, kenn laa ko bokk ci ñi ngeen rey doom, waaye yow teg nga sa tànk bi, yow sàmmkatu xar yi teg nga sa tànk bi ci bërëb bu tedd. Mu ne ko bërëb bu tedd, yow noonu Yàlla bi Yàlla toroxal la, bu mu fab sama tànk bi teg ko ci sa kaw da ngay dee dem safara. Kon nag wax deseetu la. Mu ne ko waaw nag ngir li ngay jaamu dama la bëgg a laaj tuuti, ku gañe xare bi? Ñu ne ñun ñoo gañe, gañe nañ leen, jàpp nañu sangi Màkka yépp, ñi ci def rey nañ leen.
Mu daal ne kon xanaa looloo am. Mu daal di koy jekkali dagg bopp ba ñëw ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bopp Abu Jahl mi ngi nii. Mu ne ko allah allazi la ilaha illa huwa, ak Yàlla mi nga xam ne ku dul buur ku dul moom, kenn du buur ku dul moom. Mu ne ko giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne kenn du buur ku dul moom, bopp noonu Yàlla baa ngi nii. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di dajale nag léegi ñi nga xam ne ñoom la ñu reyoon saxaaba yi denc leen. Gaa ñi ñu reyoon ci waa Makka yi ñu daal leen di sërxal ci genn kàmb. Bu ñu toogee ba guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikk tiim leen di leen woo par kenn kenn, yaa Utbatu Ibnu Rabia, yow Shaybatu Ibnu Rabia, yow Walid, yow Abu Jahl Ibnu Hisham, ndax la leen Yàlla déeloon gis ngeen ko, nun de la nu Yàlla digaloon gis nañ ko nun. Saaba yi ne ko mu ndax ñii nga xam ne ay mbir lañu yu commencé xeeñ ngay wax ak ñoom? Mu ne leen gënu leen leen a dégg li may wax, waaye dañu mun la tontu. Fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu leen suulee kenn ku ci dul Umayya ibn Xalaf boo sànni nañ ko ca kàmb, ndax moom ba ñu dikkee fekk nañu buñ ko laalee yaram bi seqli ko ndax nëb na, ñu daal di koy sotti ci suuf ak doj loo xam ne muur na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di fab naagaam bi gëléem gi mu daan war, yónni benn waay ngir mu dem Madina misaal leen xabaar bi. Ba kooka àggee naafeq yi daal ne ah gëléem gi nga gëléem Muhammad gaa ngi ne rey nañ ko, ba dal di siiwal xabaar boobu ci Makka. Noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam noppalu foofu ci Badar ba àggale jullee denc ñi nga xam ne gaañu nañ ci saxaaba yi, dal di ñibbi si Makka. Mu ko defee nag waa Makka ñoom mer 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 moo xam ne Uhud lañ ko fayee.